Biir Ndar mag ak rakk ñëpp far, dañuy teral gan, dara du tàkku saanu Ndar. Dal leen ak jàmm te rek leen, nee naa leen jàmm ngeen fi fekk. Ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk. Gan yomb naa muñal, ganu Ndar. Gan yomb naa muñal, ganu Ndar yi ñii de yomb nañ muñal. Fii la ñuy mujjee yi. Man talatuma dundu problème. Man talatuma dundu problème. Talatuma dundu problème. Talatuma dundu problème. Man talatuma dundu problème. Man talatuma dundu problème. Talatuma dundu problème, problème. Talatuma dundu mbëggeel ci ay problème. Zéro solution ndax ay faux promesse. Xamoon nga ni résultat bi du fi jeex.
Waaye na mën naa Dakar nag.
Opération bi ma defoon léegi lépp nul, yeah.
Seet sama waa ji moom ke Modou koy PDG so waaye sa dalay may 100 francs fa sa kanam.
Man de nul ma du tax ma bàyyi. Calculé naa jafe-jafe yi du tax ma
Boo nga dem wala nga dem maa leen seet sama waa ji man na mën naa ko nag, gëj naa ko gis nag. Waaye nag daa war a ñëw tëgg fii ndal de dama gisaa la.
Waaw, mais saa yow da ngay palaane.
Sa waa saa yow.
Non, amul saa dara, yow da ngay palaane waaye.
Waaw. Wala la waal.
Ay, nice. Cool.
Fra sax dama ne woon dama ñëw xool la fee de.
Dégg nga.
Waaw, barke Yàlla sax la sama tur fa de la barke Yàlla la wax sànq léegi sama xel léegi ma ne ma sa waay dama xam ñëw xool ko fooy dekk am loo ko tegal quoi.
Ah non, defal ndànk yow. Non, waxuma loolu, non. Man waxuma loolu. Dex ka fan yii yëpp maa ngi fay ñëw. Yow fa lañ joxe woon, joxante woon rendez-vous.
Waaw.
Waaw, mais lu tax gisuma la?
Voilà, barke damaa nekkoon ci ay bagages. Ah yow ma doon expliqué.
Waaw.
Sama ma waxoon naa man maa kay damay nekk sëriñ.
Waaw, yow noo mujjee ak loolu?
Fa sama doon li ma wax affaire nekk sëriñ.
Waaw.
Doon na kii naa ko nekk doon naa ko.
Doon nga ko nii nii.
Fa yëpp moo tax affaire yëpp affaire nice ba saa yi daa doon sama beneen pap sama pap mu expliqué ma affaire moo tax ma la naa affaire ma jaan loolu laa xam mu muur lépp dool xëy na pour gars yi commencé maa gëm ma ba commencé saa ñëw gaay ziyaale.
Waaw.
Waaw, ñoom ñëpp ma leen ñaanal jox leen ay sarax.
Waaw.
Yaa ngi dégg pour que pour damay gëm mun nga après ñu solo indi xaalis xam nga nan la ñuy def.
Mais kon dugaluñ dara.
Te non du ma jama yow way yow man fale ma kay tey.
Waaw.
Laa waroon a tey laa waroon a commencé encaissé. Ndax way sama yëm ma ñëw saway wër ba def li may def waaye saway jëkk na fët tak.
Waaw, loo ko tey encaissé. Lan moo ne fët?
C'est-à-dire faak Yàlla saa wala est-ce que la Yàlla ne tam juróom ñaar sama dama wër ba saway na bët fay man dama ne dama ñëw pour nga amoon beneen bu mag bi.
Waay jot. Waaye bon. Eh ba dimbali ma nga naa ma aal ma beneen. Waaye problème bi fu ma ko boobu da nga ko réer.
Lii na fii ci kër
Seeti ko de.
fa la jaan ma may wër de jaan kenn ko de.
Déglu moom bu baax li ma lay wax. Waxuma la ay kenn du ko seet, seetal sama yëf delloo ma ko. Comme yow mënoo koo téye normal. Seetal sama yëf delloo ko.
Sawaay bu la teew sawaay bu mooy yuux dégg nga tëy naa ko normal dama la abal nga abal ma waa kay léel na loolu la.
Déglu ma wax la. Léegi fu mu réere, fu mu réere fii, fu mu fi réere?
Ba xaw ma ba naa sa ci néeg laa ko toog xaw ma fu nekk xaw ma mu ngi ci kër gi xaw ma kër gii la waaw.
Ban néeg la, ban kër la ci? Bii la. Ok, nice.
Saay kaay ma wata dama lay wax toog ma la nga bëgg def
Non, baax na comme ah. Non, boo xam sama jaan di ma ko delloo wala doo ma ko delloo laa bëgg a xam.
mais même saay ma jaan gi leen loo ci bëgg
Saay xam nga nan laa def ba jàpp jaan jooju.
jaan bale na ci ba jaan bale na fii
Mais boobu laa soxla woon.
saay boobu leen na
Réer na.
leen na.
Te ni nga ma koy waxee réer na, di ma accéléré quoi, di ma yuuxu.
Waaye yow nga xam ne yow mënuñoo nekk ay gars ba nga ñëw di ma saay xangalal jaan ak kañ ak lépp ci bokk yam jaan kese la leen na leen na su fekkee ma nga ba sa ma tabal yaa xam
Ni nga ma ko abee woon. Ok, nice. Ok, nice. Naa la xamal benn affaire. Sama jaan.
saay ba ko sa loxo bu ko takkaa day sa mbagg mi dégg
Loolu déglu ma wax la rek. Sama jaan. Yow xam nga ne du benn boobu dong laa yor. Sama jaan di nga ko andi ci nii waaye ci naa.
fay sawaay duul
24 heures laa la may, indi woo ko. Di nga gis lu ëpp 35 jaan yow.
fay sawaay indil deux jaan ba xam nga sa kay 35 sa xaw ma xa
Ok, foofu laa yem. Déjà fii ma gaare bi. Waaw, nice, cool. Après naa ko liggéey.
ma ay 30 ma ay 35 jaan donc fa indee ma indi 35 jaan waaye ma sama yoon si 35 jaan su fi ne 35 jaan te bu ñëwee du ma fekk la ma sama yoon man 35 jaan foo ko indee du ma fekk sax de da ngaa ba man damay toog nga indi ay 35 jaan da ngaa baax rek sama tànk Yàlla sàkk ma tànk yi su ma ne ñëpp kenn du ma ko teg bët baax rek.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a fee.
Man dama waar.
Sama nelaw ma yaa ngi, sama bët yaa ngi nii. Sama bët yaa ngi nii, mënumaa nelaw. Ndax lu ma laal ma yaakaar ne jaana rëcc.
Waaye man xanaa man de dama waar. Sooda nga xam ne tuuti mu dee sama loxo dem. Tuuti rek mu dee sama loxo.
Yow seet nga sa bagage ak ni nga bëree bagage duggul sa kër.
Sama kër amul buntu kër de.
Ah, yooyu la jaan miin.
Laisser aller la.
Yooyu la jaan gën a miin. Ndax xam nga jaan bu lay romb nii day sedd.
War yi doon waaye yow do bàyyi li ngay def.
Ah, wada wi doon dama lay wax rek. Dama lay wax rek. Dama lay wax.
Man pour laa duma ragal sax ko ne day daw sama yaram.
Ah, da daw yaram ak ragal kat benn la rek, ñoo bokk ndey ak baay. Xam nga njànku
Yaakaar nga jaan bi dina jóge fii waaxu dugg bu sama kër.
jaan fu ne lay dem.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va, na
Ngeen def?
Waaw, ça va.
Ana waa kër gi?
ça va, alhamdulilah. Yéen si jàmm?
Waaw, ça va, alhamdulilah.
Jàmm rek.
Alhamdulilah.
Arkalla.
Maa ngi liggéey, alhamdulilah.
Nga la barkalla. Arkalla.
Dama doon laajte kilifa ñànku.
Maa ngi nii. Ana police.
Ah,
Yaay kilifa.
Waaw, man lañ ko dénk de.
ça va.
Ça va, alhamdulilah.
Na ngeen def ba mu na ngeen def.
Yéen si jàmm bu baax.
Waaw.
Ñooy sant.
Arkalla.
Ñànku dañoo daf ma fekkoon fay taat dex gi jamono jee passé.
Taati de. Waaw.
Waaw, ma amoon yoroon woon fa benn jaan nekk ak moom.
Allahu akbar. Yow mi.
Waaw, mu gis ko nag, xam nga ñu toog waxtaan ci noonu. Mu téye jaar mi kii ñu def noonu, mu ne ma léegi dama bëgg nga aal ma ko fii ak quelques jours.
Waaw.
Fii ak quelques jours ma aal ko fii ak quelques jours.
Waaw.
Mais depuis délai bi ma ko joxoon passé na, ma daje ak moom di ko laaj, mu may wax wax yoo xam ni te amaana mënoon na ñàkk.
Jeex na. Allahu akbar. Waaw.
Ndax
Waaw, ma ne. Yow jaan loo koy doye di yore ay jaan di able jaan mel ne kuy able sees.
waa xam nga dañoo nekk si jamono joo xam ne ku nekk ak sa passion, ku nekk ak sa passion.
Ah, sa passion jaan la. Nga baal ñu de, waaye day moom nga fekk ñuy wax nii. Njànku moom jaan yi xamul fan la jaar ci biir kër gi.
Yow xam nga délit bi nga def.
Vraiment.
Maanaam
Vraiment.
Yow lii mun na la tëj pet pet.
Dëgg la.
non, c'est que xam nga yéen lii mooy seen problème yéen Sénégal. Yow dag bu la neexee nga yor sa xar wala sa bëy wala sa kii kee yor xajam ka yor, mais man jaan laa am envie yor ko.
Waaye Ndar da du place yarikaay jaan ba ngay yore ay jaan mel ne ko yori doom.
Mais waa léegi man waxatuma loolu. Waa léegi damaa waxatul loolu.
Loo wax?
Laaj naa ko, jaay na ma reewande di ma jaay tàngu xol, te moom xam na ni du benn boobu dong laa yor.
Waaw.
La ma ko wax ca mbedd ma, loolu laa leen di waxaat.
Léegi nag loolu yéen a xam. Yéen a xam.
Lan nga ñuy wax?
Dërëm wala dërëm wala kii mooy ndijaayam pire magu
Bu ma joxul,
Lu xew?
ndijaayam mu ngi ñëwal toogal.
Lu xew?
Kii moo abaloon njànku jaan yi. Jaan ji nag lay laajte te ñun gisuñu jaan, gisaanuñu jaan.
Ah,
Waaw.
la nga ne?
Jaan yi moom moo abaloon njànku jaan ji. Jaan ji réer ci kër gi moom la abaloon, moo ko abaloon njànku. Jaan ji nag gisuñu ko noonu, man boo nu waxee danga ñuy tooñ rek.
Yow di.
Waaw, du waa déglu rek Moustapha, déglu rek.
Ñoo ngi déglu, ñoo ngi déglu.
Waa da ngay déglu booy. Yow yaa abale woon jaan.
waaw, man maa ko am loolu.
Yow am nga autorisation au fo nu mu tudd?
Yaa ko xam kay yow miy laajte.
O yow fooy liggéey? Au forêt ngay liggéey?
Forêt de la classe.
Forêt
Kii la déedéet.
Forêt classe.
fooy liggéeyee? Forêt de la République ngay liggéey wala?
Ba yore jaan.
Liggéeyuma fenn.
Ban autorisation nga am di abale jaan?
Voilà, voilà la question.
Ah,
Voilà la question.
Eh, taxawal père, bu ma yuux.
eh, tu m'emmerdes.
Dan la yuuxu kay.
Waay yow.
Tu m'emmerdes.
Ok, c'est pas garaaw,
Dan la yuuxu.
Soo waxee ma ñuus la
garaaw.
Dan la yuuxu.
ba nga tëdd léegi.
Ah.
Merde.
Parce que jaan nga fi abale, jaan ji réer ci kër gi.
Fet ñun ñu ngi ci danger.
Waa léegi baax na.
Ñëpp a ngi ci danger.
Waa
Ñun ñu ngi ci danger.
Waaw.
léegi baax na, baax na, nangu naa.
Tu m'emmerdes.
Ñetti fan a ngi nii nelawunu.
Waa nangu naa, nangu naa.
Waay
Waay yow.
Ñetti fan a ngi nii nelaw.
La ma ko wax loolu laa leen di wax.
Loolu nga ñuy wax.
Benn jaan laa ko abal mu réer seen kër gi.
Waaw.
Waaw.
Bu ma joxu sama jaan dans 24 heures,
Ah.
Waaw.
ku si nekk boo xëyee di nga gis lu ëpp 35 jaan seen biir kër gi.
Maa dooki xala.
Loolu man
Yow xalaat nga ko yow.
Waaw yow
maa leen ko wax nag, te di ngeen ko
Booy.
ku baax.
gisee.
Ku baax nan xool situation bi nu ko réglé.
Ki éleveur de jaan la de.
Waaye yow ay jaan nan lañ leen di yore di leen yar di tëdd ak ñoom.
Kii éleveur de jaan. Kii éleveur de jaan
35 jaan.
Xam nga man lii lépp yéen a ma ko yóbbee.
37.
Moustapha, da ngay déglu.
Da ngeen waroon toog kees ja ngeen ne.
Des fois da ngay déglu.
Da ngeen waroon toog kees ja ngeen ne man sonal ngeen ma wit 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 sonal ngeen ma.
Nit ku nekk di gis 35 jaan, loolu est-ce que xaj na ci kër gi?
Lépp yéen a ma ko yóbbee.
Bu leen ko wan sama yoonu kër. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Man sama kër gi ñun nar a indi jaan mooy sama problème. Nan dem wari njànku ba gis ko na
Bu leen ko mu man mi.
Waaye yow dimbali noonu ñànko.
génn jaanu jàmbur dama koy wër demal.
Yow bala ngaa wër ñànko doo lijjanti 35 jaan yi war a dugg ci kër gi.
Man damay wër njànku ba gis ko, njànku dina génn jaan yi, génnewul jaan yi ma rendi ko ci digg dëkk bi.
Waaw, tey wax na dëgg.
Man maa la waay yow tam sa waay nan man nan kee xoola xam nga lan la.
Demal nga wax ñan ko mu génne jaan bi.
Nan leen dem njànku fu mu ne dinaa ko génne. Loolu da demoo.
Man maa dugg man ay miin mi naati ko e arga ñëwal ñu dem.
Du ma dem fii sama kër la.
Day dem.
Damay dem ñu waraale ko wala nga génn sa bagage ci biti.
Day dem.
Ndax lépp yaa ma ko yóbbee.
Waaw, demal, maa ngi sa ginnaaw.
Dañuy toppante.
Dorab. Kii Rasulullah, yéen am gaaf. Yéen a bari gaaf.
Dañuy teral gan dara du tàkku saanu Ndar. Dal leen ak jàmm te rek leen, nee naa leen jàmm ngeen fi fekk. Ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a siik. Gan yomb naa muñal ey ganu Ndar. Gan yomb naa muñal ey ganu Ndar yi ñii de yomb nañ muñal. Ganu Ndar yi gan yomb naa muñal ey.
Boo ko teelee dóor mën naa bañ wax.
Waaw, day aalu, day aalu, day aalu.
Nan toog. Eh ku baax, yaa ngi nelaw de,
Borom baax.
yaa ngi nelaw de.
Waaw ça wala folo naa ay bata.
Na nga def? Ah, yow kay foroo bët da nga ko dànk, bët kay foroo ko da nga ko jël.
Wallaay.
Da nga doon nelaw.
Foo waay may na foo jógee?
Ñun kër ga lañ jógee, wallaay wër nañ la ba sonn, foo nekkoon?
Maa ngi woon fii waay, dama bëggoon sang ji neex waaye maa ñëw ndox si sedd.
Bàyyi tere naa la dex gi, xamoo dex, bàyyil dex gi, bàyyil dex gi.
Fii nga bàyyi ko rek. Fii nga labe woon, fii nga labe woon.
Waaye man dama bëggoon fay bu dugg
Ah, baax na. Ma
Ah,
fee.
ni
fii nga labe woon ba ñu naroon la yóbbu laaxara.
Waaw waaw
dégg nga, ma ni xam nga lu ma bëgg ñu waxtaan, ndax boroomi jaan ji ñëw na ca kër ga.
waaw waaw. Waa ji léegi waaye woon ñëpp fii di ma saaga.
Waaw, dafa la saaga, warulaa saaga moom, warulaa saaga, def na lu ñaaw.
Waaw.
Léegi nag li ñu bëggoon mooy nga wax fu jaan ji ne, ñu jéem a seet jaan ji jox ko jaanam, ndax nee na buñ ko defulee dina fa sànni ay jaan, te ñun ay jaan am 35 mooy 35.
35 jaan ndeysaan jaan.
Ñun boobu ba léegi nelawunu, nga wax nu fu jaan ji ne ñu def génne ko rek jox ko jaanam.
Benn rek, benn rek nelawul. Benn jaan rek ñu nelawuñu.
Ay
Xam naa jaan ji yaa ko denc moom.
non, wa dañ ko dama koy dafa leel.
Ay bàyyi xool, bàyyi
Caaxaanul
Waaw, maa ngi daan dafa leel waaw.
sa waxi dof ba. Nii la mel, day saboté.
Xoola, xoola, ñaax, ñaax,
Xool ay mag lan nag.
Waaw.
Kaa waxal ndax mu dégg la, ndax jaan ji indi ko rek.
ñaax, ñaax, ñaax. Dañuy waxtaan.
Ah, indi jaan ji.
Ñax bu wow dee lakk bu tooy.
Billaahi yow.
Seen ñax dafa wow waaye dafa lakk sama ñax.
Billaahi.
Man kër bi ma nekk
Man saa waaye man jëluma fa ñaxu jàmbur, jëluma fa ñaxu
waxuma ñax.
Waxuñu ñax, olof la lay wax,
maa ngi
Dama olof laa la wax.
maanaam jaan ji su réeree mën nañoo màtt ñun waa kër gi dem màtt ko këram.
Day dugg sama kër, dugg sama kër. Sama jabar ñemewu ko fan yëpp day jooy.
yéen a moom jaan.
Déet, yaa moom jaan waaye yaa réeral jaan ji.
Léegi la ma seen yoon
Dañu bëgg nga wax jaan ji fu mu ne pour.
gisuma jaan ji.
Xam nga lan la nag, dof xamul yàlla waaye xam na ay yar. Da ngay génne jaan ji, génne woo jaan ji dinaa la dóor tey ba nga bëgg a dee.
Gënal jaan bi,
Waaye
Jaanu jàmbur yi laa bëgg nga génne ko.
gënal jaan bi léegi yow.
Yow génne jaanu jàmbur ji.
saay waa xaala te seen ñetti sef yi ba mu tasoon.
Génn fu jaan ji ne.
Amul ay waxal fan la,
Jaan ji
Ma saay
fan la, fan la génn.
jaan ji fan la ne? Jaan ji fan la ne?
Waxal, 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 waxal jaan bi, waxal, waxal jaan bi,
waa xaala ma si saay mu ngi dool de.
Da lay
waxal jaan bi,
Jaan da saay na
rey, génne jaan ji.
waxal jaan bi fu mu nekk, waxal jaan bi, waxal jaan bi, waxal jaan bi ñànk, waxal jaan bi, waxal jaan bi, waxal jaan bi, waxal, waxal jaan bi,
Xam nga lan la? Génne jaan, génne jaan ji. Jaan ji fu mu ne? Jaan ji fu mu ne? Fu jaan ji ne? Kaw matal, kaw matal, kaw matal, kaw matal. Fu jaan ji ne?
waxal jaan bi, waxal jaan bi, fu jaan bi nekk, waxal jaan bi fu mu nekk, fu jaan bi nekk, fan la jaan bi nekk, fu jaan, waxal, waxal, waxal fu mu nekk, fu mu nekk, fu mu nekk, fan la jaan bi nekk, waxal, waxal,
Fu jaan ji ne? Ba bàyyi ko dina wax. Fu jaan ji ne? Fu jaan ji ne? Fan la jaan ji ne? Fu jaan ji ne? Nga joxal. May ko mu wax, may ko mu wax, may ko mu wax. Fu jaan ji ne? Fu jaan ji ne? Fu jaan ji ne? Ka
waxal, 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 waxal.
bàyyi dina wax, dina wax. Fu jaan ji ne? Fu jaan. Waaw, bàyyi mi ngi daanu. Kaw bàyyi mi ngi daanu ay rab.
Day daan, day daan.
Mi ngi daanu. Mi ngi daanu.
Tafa yaa ko xam de, man xamuma ko de.
Kaaw may ma ndox ci dex, may ma ndox ci dex gi. Kaaw tànqal ma ndox ci dex gi, daanu na.
Day daan, day daan.
Jàng jàng kaaw gaawal, kaaw gaawal. Ay yow tam kañ nga am rabi oto? Waaye yow tam déedéet, waaye bu def ni gaa gaawal.
Tafa xamuma woon daanu bi man.
moo sotti ndox bi daa sedd de.
Waaw, kon kay daanu woo.
Ah, kat téléphone am matal.
Génneel jaan ji.
Waxal kon daanu wula.
Waaw waaw
Waxal, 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 waxal,
Bàyyi ko mu jóg. Fu jaan ji ne?
waaw waaw
waxal.
Jaan ji fu ne?
Déedéet, waxal.
maa ko denc, maa ko denc, maa ko denc.
Doo jug, waxal. Waxo deñ.
Nan dem génn, nan dem, jógal, jógal,
Waaw.
Xam nga ndox bi dafa sedd.
jógal, jógal, jaaral ni.
Waxal, waxal.
Teral gan dara du tàkku saanu Ndar. Dal leen ak jàmm te rek leen, nee naa leen jàmm ngeen fi fekk.
Hey, hey, taxaw, taxaw.
Ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a siik. Gan yomb naa muñal ey ganu Ndar. Gan yomb naa muñal ey ganu Ndar yi ñii de yomb nañ muñal. Ganu Ndar yi gan yomb naa muñal ey.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a fee.